Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ko dooree ak mbirum Boubacar Kamara ba tey, gannaaw boo xamante ne français yi noppiwuñu ki nga xamante ne moom la ñuy wax Rolland Courbis. Moom nag nekk na koo xam ne ancien coach la bu Olympique de Marseille, dafa dal di yëkkate ay kàddu jëmee ko ci joueur bile, gannaaw boo xamante ni kat ñu ngi koy séntu fii ci suñu réew mi. Nee na daal moom scandale la mën a jàppee, maanaam li nga xamante ni moom la gis muy Boubacar Kamara war a mën a ñàkk jouer ak équipe nationale bu France, te jàpp na ne maanaam ab càggante la goo xam ne français yi def nañu ko. Nee na joueur la boo xamante ni dañu ko waroon di convoquer, même bu dee day toog ci banc bi sax, Boubacar Kamara waroon nañ ko di convoquer. Nee na li nga xamante ne gis na ko sax ci at yi ñu weesu, muy ñuy jouer ci li nga xamante ne mooy espoir bi te woowuñu ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara, moom dafa jàpp na loolu du lu normal benn yoon. Voilà, ay mbir la yoo xamante ni daal maanaam français yi ñoo ko sàggane. Léegi nag nee na kii ñii di Sénégal war nañoo am koo xamante ni maanaam joueur la boo xam ne daal talent bi ne ci moom, xarañteef gi ne ci moom, maanaam nekk na loo xam ne daal lu am solo lay doon pour suñu génnee. Ndax nee na Boubacar Kamara moom mu ngi koy comparé sax ak ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye. Moom sax ci gis-gisam mooy Boubacar Kamara maanaam Idrissa Gana Gueye gën a koo xereñ, te moom sax waxul ne Boubacar Kamara xëy na moo gën a xereñ Idrissa Gana Gueye de, moom waxul loolu de, waaye daal jàpp na ne Gana Gueye moom mënul Boubacar Kamara, ndax Boubacar Kamara nee na moo gën a nekk xale te it moo gën a polyvalent, ndax Boubacar Kamara xarañteefam may na ko mu mën a jouer ci ñetti poste yoo xam ne wuutee na. Mën na jouer en tant que arrière central, mën na jouer comme milieu défensif, mën na jouer tam comme relayeur. Loolu nag nekk na ay mbir yoo xam ne moom Boubacar Kamara yooyu yëpp daje na ci moom, moo tax moom jàpp na ne même bu dee mënul Gana Gueye itam Gana Gueye mënu ko, moom loolu la dal di xamle. Voilà, moom nag nekk na koo xamante ne moom jàpp na ne daal ki nga xamante ni mooy Boubacar Kamara joueur la boo xam ne français waroon nañoo mën a profiter ci moom, waaye nag càggan nañu ba mu ngi leen di rëcc, te loolu nekk na mbir moo xam ne nee na daal scandale bu ngande la moom la ko mën a jàppee. Joueur la boo xam ne jamono bi comme ni ngeen ko xamee équipe yu mag ñu ngi koy topp foofu la ci Europe, te nee na Olympique de Marseille dinañu am ngandi problème ngir war a mën a remplacer Boubacar Kamara, ndax du joueur yëpp lañ mën a remplacer, ndax am na joueur yoo xam ne bu ñu génnee ci club pour nga remplacer leen dina nekk jafe-jafe yu metti, te nee na Olympique de Marseille ngir remplacer Boubacar Kamara xëy na dina nekk jafe-jafe bu rëy ci ñoom, ndax ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara li nga xam ne loolu la doon pesé ci club boobu dafa am solo lool. Buñ jógee ci loolu dañuy wax ci keneen koo xam ne moom tam dafa bëgg a jouer pour équipe nationale bu Sénégal, moom moo bëgg a ñëw, mooy kii ñuy wax Abdou Kader Bamba, moom di jouer foofu nga xam ne mooy ci Amiens. Moom nag nekk na koo xam ne sax moom France la juddoo de, waaye ay parents am kenn ki sénégalais la, kenn ki ivoirien la. Comme moom mën na jouer Côte d'Ivoire, mën na jouer Sénégal, waaye bu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom Abdou Kader Bamba bi de li ma bëgg mooy jouer Sénégal. Moom na poste bi muy football mooy milieu offensif, milieu offensif la, ndax moom joueur la boo xam ne sax ñii di Nantes ñoo ko moom ne dañ ko able foofu le ca Amiens ngir mu war a mën a dégg nga gën a mën a am expérience te am temps de jeu, loolu tax ñu able ko fa. Def na saison bu baax nag moom, waaye nag def na li nga xamante ne mooy 7 passes décisives ak 2 buts yoo xam ne dal dina koy marqué. Moom ki nga xamante ne mooy Abdou Kader Bamba nekk milieu offensif, moom nag li mu xamle mooy dafa tànn Sénégal, moom daal moom bu sañoon Sénégal lay football si, donte ne mën na jouer France, mën na jouer Côte d'Ivoire. Bouna Sarr, beneen international sénégalais, moom itam dafa yëkkati kàddu yu rafet jëlee ko ñi nga xamante ñooy suñu gaynde yi. Moom daal dafa daal di xam ne moom daal dafa kontaan lool ngir défendre li nga xamante ne mooy couleur Sénégal, ndax équipe la boo xam ne daal moom gis na ni daal joueurs yu mag ñoo ci nekk. Voilà, moom daal wax na ci ay mbir yu rafet, te nee na ñi nga xamante ñooy supporters yi ay supporters yoo xam ne yu fidèle lañu, te moom am na qualité bu baax a baax ci équipe bi ak gëm na tam ki nga xamante ne mooy entraîneur bi. Voilà, te mu ngi ñaan ñu dem fu sore sore ci li nga xamante ne mooy mondial bi di ñëw. Moom nee na mbirum France nag suñu koy wax France moom c'est le passé. Voilà, kon waxatuñu mbiru France, moom li nga xam ne moom lay wax mooy li nga xam ne ci la nekk mooy kontaan na trop di défendre li nga xamante ne mooy dëkkam te mooy Sénégal. Moom kii di Bouna Sarr l'international sénégalais moo dal di yëkkati kàddu yooyu le. Buñ jógee ci loolu nag dañuy wax ci match boo xam ne xewoon na niki démb diggante Barcelone ak Rayo Vallecano. Rayo Vallecano xam ngeen ne mooy équipe bu Pathé Ciss, moom itam nekk joueur sénégalais boo xam ne moom itam niki démb joué na ci match boobu. 34 minutes nag la joué ci match boobu, waaye def li toll ci 5 passes yëpp daf ko daal di dégg nga maam réussir. Moom kii di dégg nga Pathé Ciss moom sax daal dafay def benn tir boo xam ne dafa daal ci poteau bi, maanaam xaw naa dugal sax moom kii di Pathé Ciss. Joueur la boo xam ne daal am na xarañteef bu baax a baax. Moom nag niki démb ak clubam boobu di Rayo Vallecano dañoo fekk Barcelone seen dëkk dal di koy dóor, wax nañ leen ko fii niki démb. Waaye li nga xamante ni moo ci xew mooy défaite boobu nga xam ne Barça am na ko dafa ubbi yeneen i buntu, ndax Real Madrid gi nga xam ne 4 points la soxla woon ngir war a mën a gagné li nga xamante ne mooy La Liga bi, léegi moom benn poñ képp lay ut, maanaam match nul sax bu ko amee gagné na li nga xamante ne mooy championnat bi. Real nag ñi ngi war a jouer seen diggante ak Espanyol avant ñuy jouer ak Atlético de Madrid. Kon seen match bii di dox seen diggante ak Espanyol, match nul rek bu ñu ko ci jëlee ñooy nekk li nga xamante ne mooy champion bu Espagne. Carlo Ancelotti nag bu dekkee gagné na li nga xamante ni mooy lii di La Liga bi, moom dina nekk premier coach boo xamante ne def na lu ni mel.
Mooy gagné li nga xamante ne mooy, dégg nga, cinq championnats yi wuute, waaye nag mu nekk li nga xamante ne sax mooy cinq grands championnats yi foofu la ci Europe, muy Premier League, Serie A, Ligue 1, Bundesliga ak La Liga. Ndax xam ngeen ne kii di Carlo Ancelotti dafa gagné Serie A ak ñi nga xamante ne ñoo di AC Milan, gagné li nga xamante ne tam mooy English Premier League bi fële ak Chelsea, waaye nag gagné li nga xamante ni, dégg nga, mooy lii di Ligue 1 bi ak Paris Saint-Germain, gagné li nga xamante ni tam mooy Bundesliga ak Bayern Munich. Kon bu gagné li nga xamante ni mooy La Liga ak Real Madrid, su boobaa day nekk li nga xamante ni mooy juróomi championnat yoo xam daal dina koy gagné. Te it am na beneen record bu koy xaar bu fekkente ne gagné na Ligue des champions bii di ñëw, moom ki nga xamante ne mooy Carlo Ancelotti bi nga xamante ne déjà dugg na ci histoire. Ki nga xamante ni nag mooy Xavi Hernandez, moom dafa nekk joueur, coach boo xamante ni maanaam mel na ni daal digganteem ak joueur yi xaw na am daal ay ñagas-ñagas, ndax liñ ci mën a jàngat mooy ni ki démb génnee bi nga xam ne génnee na ko ki nga xamante mooy Frenkie de Jong. Moom bi mu génnee dafa daal di mer ba nga xam ne dafa daal di waaxu dugg sax ci biir vestiaire yi, taxawul foofu sax bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Taf ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez dafa mel ni maanaam ay mbiram mu ngi commencé ñagas, ndax moom mooy ñaareelu entraîneur boo xamante ni, dégg nga, dal dinay tegale lu toll ci ñetti défaite ci li nga xamante ne mooy stade boobu di Camp Nou. Lu ni mel gëjoon na am depuis 1998, te ki nga xamante ni, dégg nga, mooy kii di entraîneur hollandais bii nga xamante mooy Louis van Gaal, voilà, moo ko defoon atam 1998 loon. Boobu ba tey amul keneen ku ko def foofu la ci Espagne ca équipe bi di Barça. Xavi mooy keneen koo xam ne tegale ne ñetti défaite foofu la ca Camp Nou, donte ne mu ngi def jaloore yu am solo ni ki jamono yi ñu weesu rek, waaye daal mbir mi commencé na taq suuf ci jamono yi la. Frenkie de Jong boobu ñu leen doon wax léegi ne ni ki démb bi ñu ko génnee dafa mer. Tey ci kayiti xibaar yi ñëw nañu ci mbiram di wax ne de Manchester United de jamono yi ñu ngi def li nga xamante ne mooy seeni pexe ngir signé ko, ndax bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Barcelone léegi considéré tuñ ki nga xamante mooy Frenkie de Jong comme joueur boo xamante ni daal maanaam dafa nekk li ñuy tuddee untouchable, voilà, koo xam ne kenn du ko laal. Léegi daal bu fekkente ne xaalis teew na, ñoom Barça dinañu ko jaay, ndax li nga xamante ne moom la ñuy xaar mooy 70 millions d'euros. Bu fekkente ne United daal dina koy teg ci taabal ji, dinañ jaay ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong. Te ki nga xamante ne mooy Erik ten Hag bi nga xamante ne moom daal dinay moo nekkoon na koo xam ne doon na tàggat kii di Frenkie de Jong foofu la ca Ajax, moom jamono yi dafa bëgg a yóbbu de Jong foofu la ca Manchester United. Kon Barça ñu ngi xaar 70 millions ngir war ko mën a jaay bu ñuy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Real Madrid ñoom nag kayiti xibaar dañoo bëri ne seen digganteeg Antonio Rudiger moom fi mu ne nii leer na. Bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar Sky Sport bii nga xam ne mooy Fabrizio Romano, moom nag dafa daal di xam ne mbir mi léegi leer na, gannaaw bi nga xam ne ni ki démb xamoon nañ ne kii di Rudiger day bàyyi Chelsea. Tey ji moom kii di Fabrizio Romano nee na Real ak Antonio Rudiger déggoo am na seen diggante. Fi mu ne nii daal ay mbir yu sew rek la ñuy daal di régler, su ko defee mu naa daal di nekk seen jour, te jàpp nañu ne sax dina signer contrat bi ci mai bii nga xam ne daanaka teew na ba pare. Waaye nag bu fekkee ne loolu yëpp xew na it, duñu annoncé li nga xamante ni mooy signature bi, maanaam du nekk ñoom Real ci seen jëmmi bopp duñu def communiqué fekk saison bi jeexul, maanaam dañuy xaar ba saison bi jeex ñu soog a def communiqué. Waaye nag signature bi moom mën na am avant li nga xamante ne mooy saison bi di jeex, muy mois de mai bi lee, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar, ndax lu ne mel xewoon na ni ki daaw ak kii di David Alaba. Lu ni mel nag la Real bëgg a defaat ak Antonio Rudiger. Déggoo daal am na seen diggante bu ñu sukkandikoo ci journaliste italien bi di Fabrizio Romano. Real Madrid googule dañuy joué tey ji ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions seen diggante ak ñi di Manchester City, mu nekk li nga xamante ne mooy demi-finale ci match bu njëkk. Kayiti xibaar nag dañoo biral ne ki nga xamante ne mooy Pep Guardiola dafa doon def li nga xamante mooy conférence de presse. Moom daal wax na ay wax yoo xam ne ku ko dégg da nga xam ne dëgg la, waaye nag ndax du mind game, maanaam du day bëgg a dox ci xelu kii di Carlo Ancelotti wala joueur yi. Nee na bu fekkente ne ñun Manchester City dañuy jéem a fight ngir jéem a compete ak li nga xamante ne mooy histoire Real comme li mu def ci football, mu ne su boobaa ñun duñu am dara. Voilà, foofu moom mënuñ fa am benn chance, ndax équipe la boo xamante ni maanaam dafa gagné ay trophées yu bëri, te it ay joueurs la ñu yor yoo xamante ni maanaam ay joueurs yu mag lañu, te it def nañu lu bëree bëri, gagné nañu ay trophées yu bëri ñoom waa Real Madrid. Pep Guardiola nag kàddu yi bi mu ko waxee, ñëpp d'accord nañ ne li mu wax dëgg la, waaye ndax jàppuñ ne lii mind game la, ndax Pep Guardiola coach la boo xam ne dafa doy waar. Moom maanaam li nga xamante ni moom lay def ci terrain bi, loolu lay def ci biir terrain bi. Loolu nekk na loo xam ne xëy na tactique la wala mind game boo xam ne mu ngi koy def ngir dox ci xelu ki nga xamante ne mooy Ancelotti wala joueur Real Madrid, ngir wan leen ne yéen a fi man ba noppi ñëw daal di jaar seen kaw. Mbaadu lu ni mel la leen di kàmbal. En tout cas yi mooy kàddu yi nga xamante daal dina ko yëkkati. Ci fàttali nag, Real Madrid équipe la boo xam ne mosul gagné ci stade boobu di Etihad Stadium, mooy stade Manchester City. Real mosul fa am victoire, même donte ne ñoom ak Manchester City yàgg nañoo daje itam. Ñetti yoon yi nga xam ne Real dem na ko foofu yépp, ñaari match nul la fa jëlee ak benn défaite. Kon Real amagul ndam foofu nga xamante ne mooy ci stade Manchester City. Ci ngoon ji la ñuy joué tey ji li nga xamante ne mooy match bu njëkk boobu te aju ci li nga xamante ni mooy lii di demi-finale Ligue des champions yi. Voilà gars yi.
Lii mooy li fi gënoon a fës ci kayiti xibaar yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel. Asalaamaaleykum.